Mbokk yi, doomu ndey, gannaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi dénk sunu bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk, di wax ne bokk na tey ci musiba yi nga xam ne këpp na ci kaw xeetu lislaam ci réewu jullit ñi, muy musiba yu rëy lool yoo xam ne Yàlla nattoo na ko xeetab lislaam, mu nekk sabab xotteeku, mu nekk sabab teqalikoo, mu nekk sabab fitna tasaaroo ak ñàkk jaar yoon, mu nekk sabab lii di jàmm ak dal daa di nekk lu randu wala wàññeeku lu baree bari, mu nekk sabab deret bu daganul ñu tuur ko, mu nekk sabab ay àq yu ñuy salfaañe ci tooñ ak yi ni mel, waaye mu nekk sabab noonu lislaam ñu jekku waa lislaam, noot waa lislaam ci seen biir ay suuf, ci seen biir dëkk. Mbokk yi, musiba yooyu mooy musiba yi génn topp ci njiital réew yi nga xam ne ay réew jullit lañu. Waaye li ko sababi mooy ñàkk tënku ci njàngaleem lislaam ci bunt boobu. Lislaam ay njàngaleem ci diggante nit ñi ak seeni njiit, ñàkk ci tënku, ma ne mooy musiba bi jur lii ñu la tuddal ak yeneen yi ñu la tuddalul. Ibadallah, maa anna min ahami almasail allati bayyanatha annusus alsharciya bayanan shaa'ian dhaa'ian بكل وجه من أنواع البيان شرعا وقدرا هذه المسائل، أعني مسائل الإمامة والسلطان. Mbokk yi, ñàkk tënku ci njubug Yàlla ak yonenteem ci bunt boobu, ànd ak ne lislaam gannaaw wéetal Yàlla ak ya ca aju, ak bokkaale Yàlla ak ya ca aju, bokk na ci buntu yi nga xam ne lislaam faram fàcce na ko, faram fàcce bu yaatu lool, faram fàcce ci bépp wet. Waaye Borom bi tabaraka wa taala yemul ci mu won ñu ay tegtal ci faram fàccey buntu boobu, waaye def na tamit ci ndogalam doomu aadama yi dund lu mel noonu, ñu gis ba ñu moyee njàngalem lislaam, safaan ya këpp seen kaw ci lii ñu la tuddal ak yeneen yu dul yii ñu tuddal la ko. Borom bi tabaraka wa taala def loolu yépp nag mu war a nekk njàngale wu doomu aadama war a teg loxoom. Te néew na bunt yoo xam ne Borom bi tabaraka wa taala leeralee na ko noonu. Bu ko defee loolu yépp nag, li tax taxqiqan li jalbi almasalixi wa takmiliha wa dar'i almafasidi wa taqliliha, wa hada madaaru sharia. Loolu yépp ngir lan? Ngir yootu maslaxay jaami ak sakanal ko, waaye tamit dàqal nit ñi loraange wala néewalal leen loraange. Te sharia léppam ci loolu lay wër, ay digleem ak i tere. Moo tax mbokk yi, alxalalu fi hada albaab asaasu kulli charrin wa fitna. Moo tax ñàkk a jub, ñàkk a tegu ci bunt boobu, ñàkk tënku ci njàngaleem lislaam ci bunt bi, mbokk yi, mooy cosaan bépp yàqute, mooy cosaanu bépp fitna. Looloo tax sunu Borom tabaraka wa taala ci njàngaleem ak njàngaleem yonenteem, soo doon tënk bunt bi ci lu tënku rek, danga ko tënk ci ñetti tomb. Soo ko faram-fàccee, mën naa gën a yaatu. Tomb ba ci njëkk Mooy lislaam digal waa lislaam nañu déggal seeni njiit yi, nañ leen topp ci lépp loo xam ne wàccoowul, waroowul ak njàngalem Yàlla ak njàngalem yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, muy as-sam'u wa taa wa lawazimu dhalika, ak lépp loo xam ne bànqaasoo na ci loolu wala lënkaloo na ak loolu. Beneen bi mooy as-sabr ala jawrihim wa zulmi. Ñaareel bi, lislaam digal waa lislaam ñu muñ jamono bu ñu demee ba teg seen loxo ci ñàkk jub yu seeni njiit ñàkk jub, ci tooñ bu seeni njiit tooñ, mu nekk lu leer loo xam ne amul laam-laame. Islaam ne leen na ngeen muñ, waaye tamit bu leen génn topp mukk, adamul xuruji, al manu wa nahyi an al xuruji alayhi. Kon ñett yi, mbokk yi, daanaka moo tënk njàngalem lislaam ci bunt boobee. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala ci Alquran mu ne: yaa ayuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi warrasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir, dhalika xayrun wa ahsanu ta'wila. Yàlla mu ne: ee yéen ñi gëm Yàlla, ngal waaye topp leen Yàlla ak ab yonenteem, topp leen Yàlla, topp leen yonenteem ak ñi leen jiite, ñi méngoo seeni mbir. Su ngeen wuutee nag ci mbir, delloo leen ko Yàlla ak ab yonenteem, mooy delloo leen ko ci téere Yàlla, delloo leen ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndéem gëm ngeen Yàlla ak yonenteem ak bis pénc, ndax loolu moo gën te moo gën ak mucc tamit. Kon foofu Borom bi tabaaraka wa taala digal nañu ñun jullit ñu déggal sunu njiit yi, ñu topp leen ci lépp loo xam ne du mooy Yàlla. Bunt boobu nag bëri na ñu Yàlla nattoo li nga xam ne moom mooy alxil, muy wuruj bu nekk ci seen xol ak ñàkk tënku ci njàngalem lislaam ci bunt bi. Nga wax ci bunt bi du leen neex, te loolu dafa bokk ci màndargay ahlal ahwa, màndargay nekk ci bidaa. Daf cee bokk ñu lay jàngal ay aaya yu leer, ñu lay jàngal lu wér ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngay am lu lay naqari ci sa xol, naudu billah. Parce que ka lay wax waxu la waxu boppam, waxu la waxu baayam ak maamam, waxu yonent bi la la wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon saa yu la loolu dalee, xoolaatal sa xol, xoolaatal sa xol bu baax a baax a baax. Kon buntu boobu Borom bi tabaaraka wa taala digal ñu ñu déggal sunu njiit yi, ñu topp leen feek des nañ ci lislaam, feek lañ ñuy digal nekkul mooy Yàlla. Te buñ ñu digalee mooy Yàlla, suñ leen di weddi ci mooy boobu ñu ñu digal, te lañ leen di mooy, waaye fa lay yem. La ca des dañuy continuer di leen déggal, di leen topp. Lii mooy njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te lii moom mooy manhaju ahlu sunna ci buntu boobee. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw feddali njàngale bi ci xadiisam yu bari lool, sakan lool, siiw lool, tasaaroo lool. Bokk na ci xadis yooyee xadiisu Alqama ibni Wail alxadrami, mu jëlee ko ci baayam, mu ne ku ñuy tuddee Salamata ibnu Yazid aljufi, bis dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa nabiy Allah, araayta in kaana alayna umara yasaluuna xaqahum wa yamnacuuna xaqana, fama ta'muruna? Fa acrada anhu, thumma sa'alahu althaniya aw althalitha fa acrada anhu, fajadabahu al-Ash'ath ibn Qays wa qaal: isma'u wa ati'u, fa innama alayhim ma xummiluu wa alaykum ma xummiltum. Moom mu laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: waa yonent bi, maa ngi lay laaj nga xibaare ñu, bu fekkee dem nañ ba Yàlla nattoo ñu ñuy dund ci jamono joo xam ne sunuy njiit ña ñu jiite dañuy sàkku su ñun seen àq ya dox suñu digganteeg ñoom ñu motal ko ba mot sëkk, waaye ñoom àq ya dox suñu diggante ak ñun duñ ci def lu bari, lan nga ñuy digal? Yonent bi dummóoyu ko, Mu baamtuwaat ko ñaareel bi ba ñetteel bi, yonent bi du mooyu ko. Ku ñuy wax Ash'ath ibn Qays, mu daal di koy bif bif bu yaani bu tar. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne loolu bu ngeen demee ba dund ko, lam leen jàngal, yonent bi ne mooy lan? Mooy dégg leen, topp leen, dégg leen, topp leen. Maanaam yéen lañ leen gàll ci seen diggante ak ñoom, fa innama alaykum ma xummiltum wa alayhim ma xummilu. Yàlla lam leen sas seen diggante ak ñun, Yàlla dana ko lijjante ak ñoom ba mot sëkk. Waaye la Yàlla doxale suñu diggante ak ñoom it, nañ ko def, ndax suñ ko deful it, Yàlla dana ko lijjante ak ñun ba mot sëkk. Kon lii mooy njàngalem lislaam. Lislaam waxul boo gisee loolu na nga fippu. Lislaam waxul boo gisee loolu na nga jóg ne da ngay xeex, na nga taal, na nga manifester, na nga grève, na nga sitting, na nga. Déedéet, lislaam jàngalewul loolu. Lim la wax mooy àq bi dox sa diggante ak ñoom, te mooy déggal leen, mooy topp leen, bu ci dara wàññi. Ndax loolu la la Yàlla jaamuloo diggante ñoom ñooñu, nga def ko te Yàlla tax. Ñoom it Yàlla la mu leen jaamuloo suñu diggante ak ñoom, buñ ko deful, loolu yow du yow yaa ko war a lijjanti. Loolu seen boroom dana ko lijjanti ak ñoom suñ si tuubul dellu ci. Moo tax Imaam Nawawi mu ne wax bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax isma'u wa atiu, mooy bu fekkee ñoom umara yooyee dem nañ ba aakimoo alalu réew mi, dem ba aakimoo ndombal tànk yi, dem ba aakimoo mbir yi, xañ leen ko yéen. Même bu loolu amee, même sax bu ñu gënee sori foofu, di leen xoqatal, di leen néewal doole, di leen dóor, di nangu seen alal, taxul ba tey lislaam ne la fippul, taxul ba tey lislaam ne la manifestel, taxul ba tey lislaam ne la lakkal, taalal. Déedéet. Lan la la wax? Mooy déggal, toppal, nga muñ, te dina ñëw ci kanam. Kon lii moom mooy li la lislaam jàngal. Mu ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li tax mu jàngale lii yépp mooy lan? Ngir loolu sabab la li ijtimaai kalima, ngir kàddu julit ñi, kàddu réew mi, mu nekk aw say woo xam ne dañuy nekk ci ginnaaw seenam njiit, du nekk lu tasaaroo. Ndax saa yu loolu amee, la Yàlla wax rek: la tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba rihukum. Ndaxte xiiroo ak ŋaayoo saa yu amee, rawatina ci buntu ak njiite, ci buntu xëccoo nguur, saa yu loolu amee, fitna mooy tasaaroo, te da ngeen di néew doole, da ngeen di lompoñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir wane dayo tolluwaay bi ak buntu bi, kaana yaxudu albay'ata ala alsahabati radiyallahu anhum. Yonent bi da doon jaayanteeg saxaaba yi buntu bii, mooy ñu déggal, ñu topp seeni njiit, comme ni mu ñëwee ci xadiisu Ubadat ibni Saamit. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante nañu ak moom ci lan? Ci dégg ak topp. Waaye wa an la nunaazia al amra ahla, ñu bañ a xëccoo ak ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk mbir yi, muy njiite gi, lu dul rek illa an taraw kufran bawaaxan indakum min Allahi fihi burhan, lu dul kéeféer gu leer nañ goo xam ne amul maanaam piri ñaari firi, maanaam bu leer nañ, kéeféer gu leer nañ. Te loolu doo wax sunu njiit li àgg na fa, te bari na it ci jee réewu jullit ñi seeni njiit àggu fa. Kon loolu dàqu na. Mu ne feeg gisu leen kéeféer gu leer nañ ngeen am ci tegtal ca Yàlla, feeg loolu amul, fipp bu mu am. Te même bu loolu amoon it, am na leneen lu ci borom xam-xam yi di sof ci char maanaam charte, mooy mu bañ a jur yàqute goo xam ne dana ëpp yàqute moom desal foofee. Wala it beneen bi mooy mu am keneen ku koy wuutu koo xam ne ngëneelam bu boobaa moom mooy gën ci ayu ka fa nekk. Yépp mbokk yi nekkul lu daje. Kon lu tax jullit ñi di siisu ci réew yi, di maanaam jalgati njàngalem borom bi ak njàngale yonenteem alayhi salaatu wassalaam? Kon loolu mbokk yi mooy tomb bi njëkk, mooy lislaam daf laa digal, digal ma, digal ñu ñun mboole seen.
Nañu déggal suñuy njiit yi, topp leen, feek lañ ñuy digal nekkul mooy Yàlla, feek lañ ñuy tere nekkul santaane sunu Borom subhanahu wa taala. Feek nekkul lii, amuñu droit. Suñ ko defee bàkkaar la, te buñ ci deewee dina ñëw ci kanam. Loolu ci deewu ceddo la, mooy ne ña ngay dundul na waa ceddo doon dundee, mooy ñàkk reconnaître seeni njiit, ñàkk jox fulla seeni njiit, ñàkk jox ormay seeni njiit. Te loolu la lislaam di dàqal waa lislaam ngir ñag leen ba fitna yooyu du gane si ñoom, fitna yooyu du gane si seeni dëkk yeeg seeni maanaam yaani gox yi. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومن تلك التوجيهات النبوية الصبر على جور الولاة وعدم الخروج عليهم. Bokk na ci njàngaleem yonent boobee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak ay orientation, mooy ñu muñ bu ñu demee ba gis njeng ci ñoom ak tooñ ca ñoom mu leer nañ, ñu muñ, waaye bu ñu fippu benn yoon, bu ñu màndargaal lenn luy màndargaal fippu ak génn topp ci lañu islam digal. Ñëw na ci xadiisu Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhuma an annabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala: man kariha min amirihi shay'an falyasbir, fa innahu man xaraja min alsultaani shibran maata miitatan jahiliya. Rawahu albuxaari. Abdullah Ibn Abbas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne képp koo xam ne gis na ci njiitam lu ko neexul, moo xam lu ko neexul boobee mën naa am tegtal ci diine, mu nekk lu islaam bëggul, wala sax mu nekk rek lu ko neexul donte nekkul lislaam lu mu tere, lu mu ca mën a doon, lislaam ne la boo gisee ci sa njiit lu la neexul, mu ne na nga muñ, na nga muñ de, ndaxte képp koo xam ne génn na topp njiit lu tolloog shibr, mu ne kooku bu deewee ci loolu, dee na deewu ceddo, dee na deewu ceddo. Nag soo waxee xadiis bi ñu ne waaw, ñoom day ña ngay yéefarloo nit ñi, yéefarloo wuñ kenn. Boroom xam-xam yi ñu ne xadiis bi tekkiwul ne moom dee na nekk yéefér, waaye dafa dee comme xaala ceddo yu njëkk ña ba ñuy maanaam ñoom reconnaître ñu njiit, ñoom dañuy dund dunduk fawda, anarchie, maanaam reconnaître ñu njiit, joxuñu njiit gëddam, fullaaluñu loolu. Kon yow mi def loolu it, yow xaala boobu nga maanaam yaa ngi leen di nuru nurulu ci loolu. Kon boo ci deewee, dee nga ci seen xaal. Bal am na borom xam-xam ñu ne xadis boobu yabqa ala zahirihi, day des ci la feeñ, mooy ne bu watuwul dana dee ci deewuk ceddo, mooy naudu billah, borom bi tabaraka taala mën na koo nattoo sax lu gën a sori, mooy mu summeeku ci lislaam, mu deñtalu ci li ko borom bi tabaraka taala tegaloon ci kanamam, muy musiba bu rëy lool nag, mu nekk musiba bu rëy lool. Moo tax ku mel ni Ibn Hajar mu ne jëlee na ci Ibn Abi Jamra, mu ne wax bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax, maanaam mufaaraqa, maanaam deñtalu ci génn topp ci njiit yooyu lu tolloog shibr, mooy lu mu tuuti tuuti tuuti, ndaxte loolu dafay mën a yóbbee nit ñi ci tuur deret goo xam ne dafa sange woon. Islam dafa sangoon deret boobu, dafa ñag deret boobu, ñu tuur deret bu mel noonee. Te loolu fa la jëm ni fa la jëmee nit ñi, mooy ne fipp bu amee, xëccoo am, werante am, siisu am, comme niñ ko gisee le actuellement ci suñu climat politique bi, foofu lay jëmee nit ñi. Maanaam tension yi fa la jëmee nit ñi. Ndax lan? Ndax dañoo ne ñukk fi njàngalem Yàlla ak yonenteem, bëgg topp suñuy bëgg-bëgg, wala sax toppal topp njàngaleem yéeféer yeeg nasaaraay. Ndax lan ngay dégg? Touche pas ma démocratie. Islam lam la jàngal dafa safaanoo tamaaman ak lii nga xam ne moom la démocratie di jàngal nit ñi. Moo xam wàllu sampu ne nangami at la fi war a def, bu paree daf fee war a jóge keneen L'islam jàngalewul loolu. Léegi l'islam la mu jàngale, yow en tant que jullit, yow ci loolu ngay tënku sa kéem kàttan. Bu ko defee it, booy taxaw di wax, waxal sa kéem kàttan, sa kéem xam-xam, loolu l'islam jàngale. La safaanoog l'islam tamit nga dénoncé ko ci ay tegtal, te loolu moom mooy li war. Wala taxaafu fi dalika lawmata laa'im. Kon l'islam la mu jàngale dafa leer. L'islam jàngalewul ay mandat, l'islam jàngalewul ay élection, dëgg la. L'islam jàngalewul loolu yëpp, bokkul ci jàngalem l'islam. Waaye tey lii xew dafa mel ni tey doomu aadama yi, maanaam njiit li dafa soppi wax yu sunu borom subhanahu wa taala. Xoolal énergie bi mu jaral nit ñi tey, te waxu fi kenn bul julli, waxu fi kenn summil sa pas-pas, waxu fi kenn bul dem jàkka, waxu fi kenn la nga doon dund ci lislaam ba ko, waxu ko fi kenn. Léegi nga gis engouement boobu nit ñi am, te ñaata nag ci ay doomu aadama yoo xam ne dëgg-dëgg ñooñu ñoom ñooy agressé diine nit ñi, ñooñu tey ñooñu la ñuy raayal seen ndigg, ñooñu la ñuy. Mbokk jullit ñi, nañu delluwaat ci njàngalem lislaam, ñu yëg ne mbir yi du ay sentiment, mbir yi du engouement populaire bu ñuy yóbbaale, mais mbir yi diine la. Yàlla nee na, yonenteem alayhi salaatu wasalaam nee na. Kon lislaam lam la jàngal yow jullit mooy boo gisee ci sa njiit lu la neexul, dafa ne la nga muñ. Waxu la nga fippu, waxu la nga maanaam nga génn topp, comme niñ koy waxee, al isyan al madani, désobéissance civile, nañu def nangam nañu. Subhanallah, loolu wuute na ak njàngalem lislaam, wuute na ak manhaji ahli sunna wal jamaa. Loolu doxalinu alxawaarij la, wa man laffa laffahum. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey bokk ci soññ ba muy soññe ñu muñal njiit yooyee bu ñu demee ba seetlu ndëngate ak jàdd ci ñoom. Ci xadiisu Usayd ibn Xudayr radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: innakum sa talqawna atharatan fasbiru xatta talqawni ala alxawd. Rawahu albuxaari wa Muslim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne di ngeen dox, Yàlla nattoo leen ay njiit yoo xam ne dañuy aakimoo mbir yi, dañuy aakimoo alal bi, dañuy aakimoo ndombal tànk yi, dañuy aakimoo seen àq yéen duñ leen ko jox. Waaye bu loolu amee, fasbiru, na ngeen muñ. Ba kañ? Yonent bi ne xatta talqawni ala alxawd. Waxul nga muñ benn at, ñaari at, benn fan, ñaari fan, déedéet, muñal ba dajeeg man fële ca mbalkama. Te loolu moom mooy sa taxawaay yow jullit. Ba tax na mbokk yi, safaanoo ak doxalin bii ak njàngaleem Yàlla ak yonenteem bii du jur lu dul fitna, te mooy cosaanu nag bépp fitna. Moo tax mu ne Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi mu ne boo settantalee bépp fitna bu mës a dal xeet bi, muy fitna yu rëy yeeg yu ndaw yi, boo ko settantalee, lii moom mooy cosaan bi, lii mooy cëslaay bi, mooy fipp ci ay nguur, xëccoo ay nguur, xëccoo ak njiitu réew yeeg njiitu gox-goxaan yi. Loolu dem ba jur trouble boo xam ne doo xam fan lay yem. Te réew, ñaata réew la Yàlla wane misaal ci yu ñu jege ak yu ñu sori? Ñaata misaal lañ ci sunu borom subhanahu wa taala wan? Xanaa loolu mbokk yi du nekk loo xam ne day nekk ibra ci ñun, dafay nekk teg, maanaam tegtal ak settantal ci ñun. Ba tax na bunt bi laa yatajawazuha illa ahad rajulayn, kenn ci ñaar ñii rek mooy jéggi njàngaleem Yàlla ak yonenteem bi. Ka ca njëkk mooy man galabahu lhawa, koo xam ne moom ay bëgg-bëggam rek la topp, ay intérêt moo lalu ci siisu bi muy siisu, intérêt ci wàllu àdduna, intérêt ci ay koom-koomam, intérêt ci nangamam, loolu moo koy yóbbu muy siisu di xëx di nangam. Keneen ki mooy man istahkama alayhi aljahl, koo xam ne moom réer moo ko ndar képp ci bépp wet. Te mbokk yi, loolu yi moom mooy xaalu haulaai alxawaarij, xawaariju asrina, ñi nga xam ne dañoo génn topp ci sunu jamono ji, yatasallaquuna almanabir, ñu yéeg ci kaw mimbar yi di maanaam soññ nit ñi ci bunt boobu. Ñooñu ñoom ñoo yées sax ci xawaarij, ñoo ci yées, ñoo ñu gën a bon ci xeetu xawaarij, mooy ñiy jañax nit ñi, di leen soññ, di leen xërtal ci kaw njiit yi, di leen rafetalal la ñuy def, di leen ko taalalal, di leen won ne dañ leen xañ seen àq, fokk ngeen delloo seen àq, fokk ngeen xeex ba constitution bi dellu. Naudu billah. Yow nga ne ci làmmiñu lislaam ngay waxal, ngay défendre loo xam ne kéeféer la. Kon ñaari xeetu doomu aadama yooyu rek rek ñoom ñooy jalgati buntu bi.
Bi ñoom ñooy jéggi buntu bi. Te dañuy ñaan nag sunu Borom tabaraka wa taala, xeetu doomu aadama yooyee, Borom bi tabaraka wa taala musal ñu ci ñoom. Borom bi tabaraka wa taala dànkaaful ñu seeni ay ñoom. Borom bi tabaraka wa taala daa di maanaam bañ a mottali seeni jëf ak seeni pexe. Te lii mooy njàngalem yonent bi, te as-salafu saalih ala hada darbi saaru, ci kaw doxalin bii, ci kaw yoon wii la ñu wéy. Te nag ñooñu humul qawm, ñooy dëgg-dëgg nit ñi nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala ci làmmiñu yonenteem alayhi salaatu wassalaam seede na ne ñoom xayru naasi, ñi gën ci nit ñi, ñoom ñooy ñooñu as-salaf, muy as-sahaaba. Dellul ci téere yi, ñaata ci ay tegtal moo jógee ci ñoom, ci seeni doxalin ak seen jëflante ak seeni njiit. Te amoon nañ ay njiit yu doyoon waar, yu jéggi woon day lool, waaye ànd ak loolu jéggiwuñu benn yoon njàngalem Yàlla ak yonenteem alayhi salaatu wasalaam ci buntu bii. Te nag loolu dañ koo def an ilmin wa bi basarin naafidin, ci xam-xam bu leer lañ ko teg, waaye nag ci gis-gis gu ñaw lañ ko teg, mbokk yi. Ba tax na kon li war jullit ñi mooy ñu ragal seen Boroom. Te ragal Yàlla, mbokk yi, mooy man ak yow ñu yem fi ñu Yàlla yemlo, ñu bañ a jiital sunuy sentiment, ñu bañ a jiital sunuy xalaat, ñu bañ a jiital ay maanaam jeexital yoo xam ne ci bitti lislaam lay jóge. Loolu waruma, waru la, parce que loolu safaanoona ak dëgg-dëgg li ni lislaam sant, muy tamaamu taslimi wal inqiyaad, dëgg-dëgg wommatu ak jébbalu. Lii dafa safaanoo ak moom. Kon ñu ñaan Borom bi tabaaraka taala mu jàmmal réew mi, Yàlla delloo nit ñi seen sag, ña jiite ak ña ñu jiite, Yàlla delloowaat nit ñi seen sag. Ndaxte doomu aadama yi nañ yëg ne réew mi ñun ñoo ko bokk, su yàqoo ñun la yàqu. Te nag noonu Yàlla yi ñi ngi toog rek di xaar ñoom di profito, parce que loolu moom moo leen arrangé. Nit ñi nekk ci kaw, ñoom ñu profito ci alalu réew yi, ñoom ñu profito ci mbiru réew mi. Bu ko defee ñu leen di gën a noot, ngeen di gën a nekk ci seen ginnaaw. Lii moom mooy seen jubluwaay, du leneen. Kon loolu nag, yow jaamoo Yàlla bi, boo ko xamee, bàyyi ko xel, nga yëg ne lii da nga koy def pour jaamoo ko sa Borom la ca njëkk, waaye ñaareel bi tamit da nga koy def sabab loo ko pour Yàlla ñagal la sa aduna. Te loolu daf laa war, ndax sa aduna bu ñaguwul, naka ngay jaamoo sa Borom jaamoo goo xam ne sa xel day dal? Ndaxte dal moo ñu may tey ñu mën a toog déglu xutba, dal moo ñuy may ñu mën a toog tal julli, dal moo ñuy may jaamu Yàlla yu baree bari ñu mun koo def. Waaye bu jàmm randoo, bu jàmm dàqoo, naka lañ koy mënee? Te buntu yii ñuy ubbi nii ak a mën a jur ñàkk jàmm joojee. Kon ñu ñaan Borom bi tabaaraka taala mu sàmm ñu, Yàlla mu musal ñu, Yàlla mu dëppale ñu, yombal ñu lépp loo xam ne day mun a indi ay. Borom bi subhaanahu wa taala mu sorel ñu ko, dànkaaful ñu ko. Loolu lu ko yomb la, Yàlla ñu ko Yàlla defal. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا ولا تجعلنا أتباعه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل ونضل. يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، اللهم رد أمة النبي إلى دينك ردا جميلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.